Toll rek ci 200 000 ci ay dose vaccin ñu fas yéene ko jox rek ay doomu aadama. Ñu ne nag foofee lañu koy denc ci chambre froide yi. Alhassane Ba ànd na ak directrice bi ak itam ña cay liggéey, ñuy xaar rek ñu tàmbali ñàkk yi. Ñàkk yooyu sax ngir xeex mbas mi. Ñu ne naka la ñuy def rek ba waxtaan ak askan wi lu mën a dugg ci seen bopp wala bokk ñi nga xam ne seen xel dafay teey ci lu jëm ci wàllum ñàkk yi. Professeur Ibrahima Niang àdduna ci, ku ci mel ne itam Marguerite Thiam moom bokk na ca la mu wax rek mooy ñooñu ñu naan relais communautaire, ñu dugal leen ci mbas mi ak tolluwaay ba tey mi ngi wéy di def ay loraange. Tey jii 12 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan. Ñi amee mbas mi itam bi nu ko xayma ñi ngi toll ci 328, 268 ñoom wér nañu. Dinañ ci ñëw ci biir xabaar yi ak docteur Mamadou Ndiaye. Beneen ponk mbokk yi muy xam ngeen ne jamono ji nag fii ci Ndakaaru ak li ko wër gis ngeen poussière bu bëri wàcc fii. Ñu ne nag poussière boobee mën naa indi loraange, rawatina lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram tout tànk yi ca école Sakura Badiane. Jàngalekat yi ñi ngi sàkku rek ci wayjur yi ñu fexe rek ba fàggul gone yi ay mbubb yu diis yoo xam ne bu nu ko solee dinañu mën a fexe rek ba lu ni mel ñu moytu ko. Ñu des ba tey ci mbir moomu, ANACIM am xel mu dal ne fii ak ëllëg ci aljuma amaana li nga xamante ne si moom mooy poussière boobu dina fi bàyyeekoo. Ci kanam tuuti daañ ci ñëw. Daañu dem itam ca diwaanu Sine, rawatina île du Saloum, ci gox bu ñu naan Maaya jàpp Jirnda. Foofee nag la Adji Sarr fekk baax. Adji Sarr mu joxañ baaraamu tuuma Ousmane Sonko. Di ngeen dégg ci biir xabaar yi maamam bu jigéen bi ko yar, waaye itam ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon foofile ak Aminata Goudiaby. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Fetloo ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi mbokk yi dañu koy dooree ak nanu ko junjee pharmacie nationale d'approvisionnement. Ñoom nag lañu dénk ñàkk yi njëkk a dugg fii ci réewum Sénégal démb ca kanamu njiitu réew bu Sénégal. Ci lañ leen ko dénk, ñu jóge jëlee ko aéroport international Blaise Diagne ba fa nu ko yóbbu seen chambre froide yi. Ka nga xam ne moom mooy kilifa ga ak ña mu àndal nee ñu foofee lañu koy fàggu ci barab bu wóor laata ñàkk yi di tàmbali. Alxasan Ba dellusiwaat na ci mbir mi.
Ginnaaw bu ñu jotee ci dose vaccin yi ñu toll ci 200 000 vaccin yu Sinopharm yu bàyyi ko ca Chine fii ci AIBD, marchandise bi ci camion yi lañ ko yéegal ci Pramobile yi, jubali nag ca pharmacie nationale d'approvisionnement.
Vol Air Sénégal moo ko jëlee Chine indi ko ba Sénégal. Nag pharmacie nationale nar ko jëlee fii ci aéroport bi indi ko ba pharmacie nationale.
Ñu ngi door a egsi ci PNA, équipe technique yi di wàcce marchandise bi, ñu ubbi kees yi ñu mën a gis dose vaccin yi. Lii ab échantillon la, ñu def présentation bi ci kanamu jiitalu PNA. Faaw nag ñu gaaw fexe nag ba dem denc ko fiñ ko war a denc. Fii la ñu ngi ko duppee ay chambre froide. Température bi boo ko xayma mu ngi toll ci 2 jàpp 8 degré.
Denc ko ci chambre froide yi nga xam ne moom lañ ko war a denc, fan lañ ko war a denc. Ñëpp taxaw nañu, ñëpp teew nañu. Xam naa ne liggéey bi yombul woon, waaye Yàlla defal nañu sutura ba nga xam ne fi mu nekk nii li ci des mooy denc rek ba nag bés jot ñu waajal nag yóbbu ko nag ci région yi.
Sénégal fas yéene itam jot yeneen dose vaccin, boo ko xayma toll na ci 6 798 000 ci ay bés yi di ñëw rek, ñëw yokk ci li nga xamante ni jot nañ ko ba noppi. Lii nag ñu jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër docteur di faj li jëm ci wàllum coronavirus, ak ñi nga xam ne ay mag lañu, seeni at toll ci 60 jëm kaw, ak ñi nga xam ne dañu amee yeneen doomi jàngoro.
Aywa, Alhassane Ba, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci mbir moomu ak itam ñàkk yi, ñu ne naka rek la ñuy def daal ba askan wi mën koo nangu. Socio anthropologue bi, socio anthropologue ngeen baal ma, di professeur Cheikh Ibrahima Niang wax na rek ci lu jëm ci ab communication bu am solo, waaye itam tëdd tëraayu ndey ji seex ci séddale bi. Ki fi nekkoon taskatu xabaar ca Rajo Sénégal International, Marguerite Thiam, la mu jàpp rek mooy relais communautaire yi faaw ñu dugal leen ci lu ni mel. Maymuna Njaay ak Jaafara Ba lañ ci àndal.
Ci jamono bi nga xam ni ñi ngi wax xeex mbas mi, askan wi fi mu toll nii mu mel ni wóolatuñu ñi nga xam ni moom la ñu dénk wérgu yaram. Gëstukat bi di socio anthropologue moom li mu gis rekk mooy suñu njiit yi dañoo war a soppi ni ñuy àddoo ci feebar bi jëmale ko ci askan wi.
Gis nañ bu yàgg tubaab bi, colonisation bi jëriñoo na yaramu nit ñi, yaramu nit ku ñuul pour def ay essai wala pour def ay yoo xam ne indi na ay gaañte yoo xam ne mun gaañ nañ ba. Donc xalaat yu jëkk yooyu, mémoire boobu la ñu fàttaliku, loolu mooy nekk ci xelu nit ñi ba saa yu ñu leen waxee vaccin wala hôpital rek ñu daw, parce que am na leen lu muy yëngal ci ñoom. Loolu nag chercheurs sénégalais yi ak chercheurs africains yi mën nañu waxtaan ak nit ñi. Communication bi war na aussi lal benn dispositif boo xam ne nit ñi dinañu mën a woote, dinañ mën a waxtaan, dinañ mën a poser ay questions, ñu leen di tontu.
Ki fi nekkoon taskatu xibaar ca Rajo Sénégal International, nga xam ni bokkoon na ci campagne de sensibilisation yu bari ñeel vaccination, lim ñu xamal rek mooy foog nag ñi ñu duppee relais communautaire daal di gën a sóobu.
Bàjjenu gox yi, ilimaan yi, chef de quartier yi, délégué de quartier yi, ñiy jiite mbootaayu jigéen ñi, ñi nga xam ne ñoo yor ASC yi, nañ ñëpp jóg takku taxaw. Campagne bi sax daanaka ñaaxaat askan wi rek la, waaye warul woon sax a mën a am, ndax kenn ku nekk war ngaa xool sa xel, xool sa aqulaayal taala. Ani feebar yu sew yi fi nekkoon yëpp, lu ko fi dindi du ñàkk.
Ngir xel yi dal, li ñu bëgg ñu amal ko, ñi ñu dékk suñuy micro bëggoon nañu ñu xoolaat leneen.
Nga nekk Fongolimbi wala nga nekk Dakar wala nga nekk foofu, yéen a ci yem droit. Nga nekk doomu borom dombu tànk, mu nga nekk borom dombu tànk ak koo xam ne béykat su moroomu béykat la ci àll beeg yooyu, yéen a yem droit ci vaccin bi. Bu ñu indi xalaat ne vaccin bi am na ñoo xam ne am nañ ay privilèges, ñoom ñoo koy yore wala ñoom ñoo ci jëkk yor, même bu bokkuñu ci, bokkul ci groupe éligible yi, ñu communauté bi vérifier, veiller à ça.
Ku ñàkku ba pare it, buñ la joxaatee rendez-vous, na nga góorgóorlu ba delluwaat jëlaat sa beneen ñàkk, ndax mu mën laa aar, ndax ñaari yoon lañ lay ñàkk pour mbir mi mën laa aar bu baax a baax.
Ñoom ñii nag bu ñu sañoon wàllum vaccin bi ñu génn ci politique ba mu set ngir njariñu askan wi.
Maymuna Njaay, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci mbas mi ak 12 doomu aadama ak ñaar yi seen bakkan rot bisub démb. Tey ji lañu ko xamle, lañ ca yokk mooy 328 yokk nañ li mu bees ñu am li nga xam ne moom mooy mbas mi. 126 yi dañ leen ko wàll, 202 yi xamuñu fu nu ko jëlee, 268 ci aji tawat ji wér nañu ba fas yéene dellu ci seen njaboot, 57 nekk ci lompoñ lool. Professeur Mamadou Ndiaye yoroon kàddu bés bi, nekk directeur de la prévention ci ministère de la santé. Bu ñu jugee ci mbas mi ak tolluwaay bi, ñu wax itam ci leneen, muy xabaar bu tiis bi daal tey ji ci Sénégal. Taskatu xabaar ak bindkat bi di Marcel Mendy faatu na tey ji ci alxames ji gannaaw jàngoro ju ko tëral. Moom Marcel Mendy nekk itam bindkat bu nu xam, bokk na ca téere ya mu xaatim, mu di wax rek ci fitna gu jëm ci wàllum politique fii ci Sénégal. Waaye itam wax na ci cardinal Théodore Adrien Sarr ki nga xam ne dox na ay tànku jàmm. Moom Marcel Mendy daan xelal rek foofee ca ministère de la justice ci atum 2005. Nekk na itam coordonnateur cellule communication yu chambres africaines extraordinaires. Moom tribunal boobu nag di tribunal spécial, xam ngeen ne fii ci Ndakaaru lañu ko taxawal, wala boog fii la nekk ay màkkaanam. Foofu nag wax nañ ci itam ci mbiram Hissène Habré. Moom Marcel.
Mendy ci gàttal daal bind na ay téere yu bëri. Mbiram Hissène Habré sax moom bind na ko, mu dippee ko Affaire Habré entre ombre, silence et non-dit. Marcel Mendy ñu koy jaale taskatu xibaar yi nekk ci Sénégal, waaye itam jaale ko ak njabootam, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci réew mi, di ñaan rek borom bi mu jéggal ko. Ñu wax itam ci leneen, muy l'inspectrice d'académie ba nekk ca diwaanu Ndar Géej. Moom nag jëkkati na ay kàddu yu ndénkaane jëmale ko ci nga xam ne ñoo toppatoo lépp lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale. Mu ne nag gune yi daal war nañoo fexe ba loolu ñu naan geste barrière, muy ñàkk sa bopp, ñàkk ña ngay jëflanteel, ñu gën caa bàyyi xel, ndax ne fi jamono toll xel xalaatul sax nguur gi di tëj li nga xam ne moom mooy daara yi. Ñu teewlu Ajara Si, kàddu yi kako taataan di Ousseynou Diop ak Habib Seck, toogal Télévision Futurs Médias ca ndax ak li ko wër.
Élèves Saint-Louis fu nu mënti nekk, ville de Saint-Louis ba Pété ba Podor, en passant par Dagana, ma leen di ñaan ñu takk seen masque, tey ñu sensibiliser seen moroom yi ñu takk seen masque. Maa ngi koy wax gouvernement scolaire yi, nañu veiller à ce que seen école yi bu kenn ñàkk takk masque am. Maa ngi am yaakaar aussi di ko feddaliwaat administration école yi, muy préscolaire ba secondaire, jox nañ leen lavoir yu doy, jox nañ leen gel, jox nañ leen détergent. Mën ngeen ni dafay jeex, bu jeexee ngeen jëndaat ak seen ay ressources. État bi jox na sax appui Covid structure yi pour liñ leen jotoon jox, bu jeexee ñu mottali ko. Ma leen di ñaan ngeen veiller à ce que dispositif de lavage des mains, utilisation gel hydroalcoolique bi mu doon loo xam ne dafay wéy ci école yi ba balay mbas mi di fi jóge, pour que école bi continuer dund, ñu jàngal sunu doom yi, Sénégal jëm kanam.
Ñu wax itam ci leneen, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppale ñenn ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa am jafe-jafe. Bari na lu ñuy faral di dégg jamono ji wala ñuy gis kenn ku toog ba mu yàgg nga am malaise, daanu, tàqaliko ak sa sago. Rédaction bu Télévision Futurs Médias jox na kàddu ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi. Bokk na ca ku ñu naan maître Marcel Gomis. Ñu teewlu gëstu bi Ibou Diouf ak Hamadou Ba lañ ci àndal.
Wàllu ku nekk ci ay jafe-jafe lu ñu taamu la, lu rafet la tamit, waaye loolu dafa laaj nga xam nees war a taxawee.
Secouriste dafa nekk koo xam ne ku nekk war nga mun jàng sa kër, pas salle seulement, parce que dafa nekk dëkk bi dafa doy waar léegi, ba nga xam ne ku nekk war nga am loo xam, parce que ñu bëri ñu ngi dee si mbedd bi, xamuñu luy secouriste. Exemple, dëkk bi daa bëri ay malaise léegi, nit yaa ngi daanu, du ñu xam la moo leen rey.
Ñi nag ñu ngi tàggat ndaw yi ngir ñu mën a taxu ko xam ne rek dafa nekk ci ay fitna. Loolu nag ñu gis ne rek lu am solo la.
En cas de malaise, en cas de problème, nga jël premier soins yi, premier gestes yi. Dama leen woon ni des fois dem ay ñoo xam ne dañuy xam inconscient si ay xew te dara jotu leen, bokkul accident. Ramassage la doon def sànq. Ramassage bi day wane ni bu nit ki daanoo si tali bi, ñuy xaar constat am ñëw jëm ko déplacer, sinon da am sur accident te loolu musiba la.
Geste yi ñu ne lu simple la nag, waaye am na solo lool, ba tax rek ñuy jox ndaw yi ay jumtuwaay yoo xamante ne dinañ ci mën a jëfandiku ngir taxawu ku ko soxla.
Évaluer, exemple, nit ki xam boo ñëwee fii dañ tàmm ba nit ki xamee rek ñu xëpp ko ndox, du xëpp ndox, dafa am noo koy defalee massage tympan yoo xam ne da nga koy raay pour mu yeewu, ibbi bëtam yi, nga xam ne mi ngi ñëw nànk-nànk, mais du affaire doole. Nit ki looy def lu nekk am na lu tax nga def ko. Massage bi dafa am solo pour yee nit ki la, parce que am na ñoo xam ne bu ñu demee dëj, bu ñu waxee diw gaañu, dañuy xam bokkul la xam boo xam ne xamu accident la. Accident bu amee dafa am nu ñu lay dimbalee benn façon boo xam ne dañuy xam ne lii accident la, nit ki àndul ak sagoom, nekku fi.
Tàggat bi nag ñu leen di wan ni ñu war a taxaw rek ngir kenn koo xamante ne dafa nekk ci ay jafe-jafe ñu mën ko taxawu laata ñi nga xam ne ay fajkat lañ wala waa sapeur pompier sax di yegsi.
Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax di ko gërëm. Wax itam ci beneen ponk bu ñu leen junjoon, mbokk yi, muy lu jëm ci poussière bi nga xam ne wàcc na fii ci Ndakaaru. Ñu ne nag loo xam ne la mën naa indil gàllankoor tout tànk yi ci école Sakura Badiane. Jàngalekat ya ña ngay sàkku rek ci wayjur yi gan ngalla gune yi bu ñuy génn ñu fexe ba solo leen lu diis loo xam ne dina leen mën a aar ci poussière boobile. Abdoulaye Diop, Mouhamed Dieng lañ ci àndal.
Poussière bu bari wër dëkk bi lañu seetlu fan yi. Coppite jaww ji nag mën na am ay jeexital ci wérgu yaramu xale yi. L'école bi nag Ni mi ngi bàyyi xel loraange bi nga xam ne xale yi mën nañ ko jëlee ci poussière bi.
Ne mu wàññeeku, mu ne ma da ngay wax xale yi parce que ngelaw si am na. Voilà, bu ñu def loolu, bu ma génnee, bon, j'ai trouvé, fekk naa élèves ci même situation. Alors ñu wax leen ko ne la léegi nag fu mu nekk nii am na beneen affaire bi nga xam ne mu lay yokk seen kii pour mun a sol kii masque. Soo solee masque, yaa ngi protégé contre kii coronavirus, mais masque bi dalay protéger ci fu kii poussière bi ngeen di gis.
Jàngalekat yi ni jël nañ seen matukaay yépp ngir mën a wattu ndaw ñi.
Comme que démb ba léegi am na poussière, soo ñëwee, même boo gisee ne soo ñëwee daal, nga balaa ngaa ñëw nga jël nga sol lu diis, def masque bi bu baax. Soo amee tuuti karité wala quelque chose boo xam ne dina la mën a protéger tuuti, nga def ko ci sa nez bi noonu tuuti.
Élèves yi di jànge ci garderie communautaire, ñoom jëluñu récréation. Li ko waral nag mooy nu ñu mën a moytee poussière bi.
Waaw, fagaru bi mooy rek jéem a téye xale yi ci kër yi. Bu dee ci biir classe bi moom, gis nga dañuy jóge ci récréation nii, mais xale yi duñu génn classe bi. Ci biir classe bi lañ leen di téye. Te it ci protocole bi nga xam ne moom la ñu def au niveau des écoles, dañuy ne xale yi waruñu takk masque, mais ñun nag dañ leen di takkaloo masque parce que poussière bee tax am na ñoo xam dañu asthmatique, am na ñoo xam dañu am problème respiratoire.
Way jur yi nag ni ñoom kenn demul ñu des, ku mel ni jigéen ji nga xam ni dafa am doom ju am feebaru asma.
Bu ñuy jàngi jee ba wàcc rek, ñu nekk ci biir kër yi. Bien que yore naa ko ndaw ko sob ndak nga xamante ne denc ko ci biir kër gi moom vraiment problème la. Vu que aussi dama am ñu ay asthmatique aussi, problème la pour ñoom, mais nag on essaie, dañuy xool rek nuñ koy gérer.
Coppite jaww ji nag mën na andi ay loraange ci ñi nga xam ni dañu am feebaru noyyi, waaye ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci mbir bi nee nañ poussière bi mën naa wàññeeku ci alxamis bi, wante mën naa yokku ci week-end bi.
Aywa, Abdoulaye Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci mbir moomile muy poussière bi, ANACIM ne daal jàpp nañ ni fii ak ëllëg ci aljuma mbir mi mën naa tane bu baax, waaye moom ñoom ANACIM rek di wax ci conséquence, maanaam jafe-jafe wala bokk njeexintal yi nga xam ne mën na koo indi moom poussière boobu ci wàllum dem ak dikk, moo xam ci yoonu suuf fi la, moo xam itam ci jaww ji la. Pape Ngor Ndiaye bu ANACIM la ñuy teewloog Chérif Dia ak Pape Sangone Mbaye.
Tàmbali na nag altine ba léegi, waaye dafa doole bëri nag ci àllarba bi ak ci alxames bi ñu ne. Dana wéy nag des fii ci alxames bi, na wàññi gis-gis bu baax. Dana tàmbalee nag di dem ci àjjuma bi. Àjjuma incha Allah ci lañ yaakaar mu commencé dem, rawatina ci samedi bi nag. Bu ñu xoolee nag, phénomène la boo xam ne mën na am indi ay gàllankoor ci wàllu santé. Ñi nga xam ne dañu am yenn feebar yi mën na leen a sonal, waaye tamit ci wàllu transport dafay indi gàllankoor, ndax lu ci mel ni oto yi daw ci tali bi, daanaka bu gis-gis bu wàññeekoo dana doon jafe-jafe ci ñoom ñu mën a daw ci kaaraange. Donc muy ay incident yoo xam mën na ko fa indi. Waaye itam bu ñëwee ci secteur bi ñu nekk muy aviation civile, bu ñu jëlee avion yi pour ñuy décoller wala ñuy atterrir, dañuy soxla gis-gis bu baax, te gis-gis googu nag poussière bu fi nekkee daf koy wàññi, ba tax na tamit dina indi gàllankoor ci yenn manœuvre yi nga xam ni yenn avions yi dinañ ko def. Donc ci tënk rek, li moo doon poussière bi nga xam ne ñu ngi ko fi am tàmbali daanaka altine, bëri nag diggante àllarba ak alxames, dina fi des nag incha Allah ba ci àjjuma ji ci lay commencé di wàññeeku.
Beneen ponk bu ñu leen junjoon, Maya et Djirnda nekk foofee ci diwaanu Île du Saloum, ay dëkk la yoo xam ne foofu la Adji Sarr fekk baax. Adji Sarr nag fi mu ne nii aw turam dem na daanaka fu jëmam eggul. Dafa joxañ baaraamu tuuma Ousmane Sonko ne da ko sàkku, maamam bu jigéen bi ko yar ak nijaayam ak itam ay rakki yaayam ak i magam, ñoom ñëpp yëkkati nañu ay kàdduy seede. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey, toggal Groupe Futurs Médias ca diwaanu Sine.
Ci digg bëccëg gi, poussière bi bëri loolu. Village bu Maya nag tekk tekkaaral la ñu fa nemmeeku. Foofee nag la Adji Sarr mi nga xam ni moom moo jiiñ Ousmane Sonko ni daf ko violé yaroo. Maamam bi nga xam ne nag moom moo ko yar dalal ñu ci ab salon bi nekkee ci këram. Ci gis-gis nag Li xew daf ko metti loolu ndax déggatul, gisatul ki nga xam ne moom moo di sëtam.
2 at, 2 at. Waaye yar bi ma ko yar bi baax na. Gis loo mënuma ko wax. Bu mu xëyee ba léegi nelaw ndax li ma naqari. Yar bu baax laa ko yar. Booba yar bu baax laa ko yar. Waaye bu mu demee daal xamatuma li muy liggéey. Waaye def maa xoon ne dafay jàng. Gis ñaa ko dégg nag. May fanaan di xool ba borset di jooy. Dama ko xalaat ba mënuma nelaw.
Parce que dañu toog ba dégg ne al aji ak xawma Ousmane Sonko. Parce que yarewuñ ko noonu. Mais biñ demee nag ba koo xam ne moo ko mag ci ay at mun ko jur, ñu wax ci moom loo xam ne rafetul, dafa ñaaw si déggin. Comme nag affaire gi dem na ba ci yoon, nañ ko bàyyi si loxo yoon rek. Parce que doom bi nga jur te mënoo ko gis, bëgg koo gis te mënoo ko gis, bëgg ko dégg te mënoo ko dégg, dina am problème si yow.
Moom nag xale bu jigéen bi nga xam ne ab masseuse la, ginnaaw bu mu jàngee école primaire ci Maya, ci Jirnda la demoon ngir continuer jàngam ci cycle secondaire bi. Ki ko fa dalaloon nag nekkoon tuteuram, nee na xale bu yaru la woon te itam nangoo jàng.
Xale bu nangu liggéey la, mosul fanaan àll aussi ci ñun. Saa yu waree wàcc yegg si na ci kër ga, te ñu ngi koy naqarlu bokk ko ak borom salon bi moo ñu tooñ. Moom mi jël xale bu ndaw war koo liggéeyloo leneen, nga dem liggéeyloo ko loo xamante ne mag moo ko war a liggéey. Waaye li coow bi bëri bëri yëpp, aji ak kooku ñuy naan moo ko violé, ñoom ak Yàlla ñoo ko xam.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy famille Adji Sarr di wax ne commentaire yu bon yi nga xam ne moom la ñuy dégg fan yi yépp te ñu koy jëmee ci moom, lu leen jaaxal la, di wax ne seen doom joojee ab victime la ci li nga xam ne moom moo xew.
Ki ko bind nag da doon fanaan si moom. Li ko dal nag foofu la ko dalee. Borom salon boobu su nekkee yàqu na moo ko yàq. Waroon na ko seetee comme doomam. Ndax d'abord maa ngi la wax ne aji ah sob na de, xamuñ ko si fen daal.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee kii di Maya ak itam Jirnda te féete ci île du Saloum yi di wax ni taxaw nañu temm ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di seeni doom, te itam nee ñu ñi ngi sàkku ci nguur gi ñu gën a yokk kaaraangeem ndax fi mu ne dara wóoratul.
Aminata Goudiaby, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, wax itam ci mbiram sax Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Xam ngeen ne ñi nga xam ne ñooy ñenn ci ay jegeñaale Ousmane Sonko ñu ngi leen di woo, di leen itam garde à vue, maanaam di leen laaj. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa FRAPP France Dégage ñaawlu nañu lu nu mel, ndaxte nee ñu kàddu yi ñu yëkkati te teg ko ci Fatima Mbengue mi bokkoon ci ñoom Abbas Fall, coordonnateur bu PASTEF, ak soxna Birame Souleye Diop ak ñeneen. Ñu ne kàddu tuuma la, te itam dañoo jàpp rek ñi ne ñu dénk liggéey bi ñoom ñooy yëkkati kàddu yoo xam ne dañu koy defaral seen bopp ba mu baax, ñu ñëw ne ay firnde la. Dañ ci ànd ak Alioune Badara Mboup nekkoon ganuk Info du matin ci Télévision Futurs Médias. Kàddu yi Chérif Thiam moo ko taataan, ànd ci ak Mouhamed Dieng.
Bi ñu jàppee 19 ak juróom-ñett yi nga xam ne jàpp nañ leen fële fi nga xam ne mooy Bignona, am na ñett ñoo xam ne jàppaat nañu leen. Kenn ki moom mooy soxna Birame Souleye Diop, ñu jàppe ko bi muy dem di liggéey. Ñeneen ñaar ñi, ki ci des Abbas Fall la, mu doon ki nga xam ni mooy coordonnateur Dakar bu Pastef, ak Fatima Mbengue mi nga xam ni si ñun la bokk. Loolu nag dañu jàpp ni lu doy waar la, ndaxte état du Sénégal fi mu toll dafa nekk li ñuy wax ne mooy chasse à l'homme, maanaam dafa dem di rëbb ñi nga xam ni ñoom ñoo taxaw pour bañ rek ñu fal salfaañe àq ak yelleef fii ci Sénégal. Loolu nag defe naa ni mooy wane ni état du Sénégal jóge na ci wàllum bi nga xam ni viol bi nga xam ni loolu lañ doon wax. Léegi mi ngi dem di créer yeneen preuve yoo xam ni simplement pour essayer dagg bopp li nga xam ne ni ñoom ñoo diriger li nga xam ni moom mooy résistance. Ñun mosu ñoo woote lu fitna wala lu daaneel réew mi, ndaxte ñu réew mi ñun ñoo ko bokk. Et mosu ñoo woote aussi ni dem leen daaneel nguur. Ñun li ñu woote moom mooy nañu taxaw am Pastef jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a salfaañe suñu àq ak suñu yelleef.
Ñu jeexale ak ñi askanu Diass ak liñ fa daan nimmeeku mooy lu jëm ci wàllum mbënn mi. AIBD nag taxawal na fa ay liggéey yoo xam ne da koy xeex bu baax. Ñu ne lu jege sax 1 milliard ci ay koppar dinañ ko dugal ca boobu la liggéey. Ci benn at nag lañ cay sóobu mu noppi ca askan wa jaaraale nañ ca waxaale seen soxla. Jafe-jafe yi ñu dund bokk na ca éclairage public ak yeneen i mbir. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Ngir xeex ci lu jëm ci wàllum mbënd mi ci Diass, aéroport international Blaise Diagne daal na génne lu jege 1 milliard ngir ñu fexe ba nga xam ni canal bi jógee foofu noonu mën a rawale ndox yi.
Lépp lu soxal développement péri aéroportuaire, mooy gox yu wër aéroport bi, aéroport bi dina si dugal loxoom ba ñëpp mu feeñ, ba ñëpp gis ko. Loolu moo waral AIBD ren ñu jël 1 milliard, lu toll ni si 1 milliard, dugal ko pour defar li ñuy wax dalo bi nga xam ne Ndox bi dina mën a dugg si dalo bi ba pare dina nekk yoon boo xam ne oto yi ak nit ñi mën nañ siy doxee.
Ñi dëkkee Diass daal di rafetlu ndorteelu liggéey yi, ñuy yokk tamit di wax yenn ci seeni jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkoonteel.
Problème mu électricité bi, ndax dama jàpp ne lu toll ni Diass yore aéroport international, bu guddee bu puso wootee sax nit war na ko mën a for. Te loolu pour mu mën a am, li ma lay ñaan te xam naa ne président de la République mu ngi ci, mooy ñu fexe ba Diass leer nañ guddi.
Liggéey bi nga xam ne dafa jëm ci rawale ndoxu taw yi foofu ci Diass, ci diiru benn at la war a am. Direction bu AIBD di ñaax entreprise bi mu daal di respecter délai yi.
Abdourahmane Diallo, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci cofeel bi, safo bi ak kóolute bi. Fii ak ay simili yu néew, Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew dégtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.